Bi ba du nawlooti ku jàngul tubaab, du ko defati nawle. Moom ñi muy def nawle mooy ñi jàng tubaab. Diplôme daal la jël di ko jaamu. Waaw, am na ñoo xam ne diplôme mooy Yàlla ji nuy jaamu, la ñuy topp ci ginnaaw diplôme suba ngoon di daw. Diplôme buñ am ut beneen teg. Sans Yàlla nag, ku ami diplôme yu dul jeex boole kook sa diggante ak sa borom dara manqué wu ca la la war taxul may wax. Am na koo xam ne nii la muy daw di uti diplôme bu daanu mu dem uti beneen, jàng ba am diplôme di liggéey, dem inscrire daat ci école ngir yokk sa niveau ci wàllu jàng, te ba léegi sa faatiha setagul, faratay sangu bi ñuy waxtaanee xamagoo ko, faratay sangu xamagoo ko, te doo dem inscrire ji de pour jàngi sa diine, non, waaye da ngay dem di inscrire waat ngir dem yokk sa niveau ci njàngum tubaab jullit, te du la déranger. Léegi nag ki lay war a jàngal loolu na nga def ko noonu. Imaam bi non, dañu war a dem liggéey, ustaas bi dañu war a dem liggéey. Nga dëkk ci benn koñ, dëkk fa ak imaam, approché woo ko, jege woo ko, xamoo ko, dimbale woo ko, jàppale woo ko, sa yoon nekkul ci moom. Ba nga xëy rek malakul mawti dugg sa biir kër faat la, ñu yanu la indi la imaam ci jàkka ji. Imaam mi nga doon romb doo ko nuyu ndax nawloo woo ko. Tey imaam bi moo la tiim, war a intervenir sa digganteeg sa borom. Xamoo ne jullee néew imaam bi day def intervention. Waaw, allahuma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika anta xalaqtahu wa razaqtahu, ba mu jeex mu ne jinaaka shufaa abi. Yàlla dañu ñëw ngir nga tin ñu ci, ngir nga tin ñu. Ay waay Yàlla tin ñu ci, baal ko rek Yàlla tañ tax tin ñu ci. Néew boobu bu gàcce doon rey, da nga dekki deewaat. Néew bi nawloo wutoon imaam ba faatu, ñu tëral ko ci kanamu imaam, imaam di ko julli. Soo jàngul diine, fexe la am ay xarit yu am diine, yu xam diine, nga am ci ñu bari, dana la dimbale sax nga mën a am diine xëy na ca kanam. Waaye yow jàngoo diine, xamoo diine, amoo benn xaritu religieux, kenn, ñépp def nga leen noonu. Sunu yaay ak sunu maam yi doxee wu ñoon noonu de. Sénégal gii ñu dëkk nii, suñu yaay ak suñu maam yi, même ñenn ñi buñ jàngutoon diine ba sori ci, xam nañ ay xaritu imaam yu bari, sëriñ yu bari, nitu diine yu bari, jege leen, di leen seeti, di leen teral, di leen toppatoo, di leen nangam. Ba ñooñu bu ñu faatoo seen dëj ya, yow sa yaay rek xoolal sa papa day faatu, nga gis jóori nitu diine ñëw taxawu si sa yaay, taxawu si sa papa, te loolu sa yaay ak sa papa moo ko liggéey. Yow nga nekk doom ne non, man damay couper loolu, yaa ka nar a ñàkk sens. Te subhanallah, dañ ci bàyyi xel, dañ ci bàyyi xel. Waxuma nag ngir ngeen def ma xarit ak man taalibe la, man duma dara. Dama leen ngeen uti laa wax nitu diine yu ngeen xaritool, jege leen, ànd ak ñoom, ndax Yàlla ngeen am tuuti diine ëllëg ngeen sóoraale. Su ngeen faatoo nitu diine kooku mën a ñëw taxaw. Du dañuy Yàlla de ñoom nitu diine yi, du dañuy wax ne ñooy wax Yàlla dégg na ñoom nitu diine yi, waaye yaakaaree nañ leen ko de, ndax ñoo jàng diine de. Te nee naa buñ lay jullee moom duñ xëcc benn professeur en anglais mu tiim lay làkki anglais ki seen waa ki français, déedéet, amul. Allahuma ñi koy wax rek la ñuy ñëw teg lañ ci sa kanam. Dana rafet nag imam bi bu lay jiite mu am fierté ne kii tëdd xam naa ko, jàkka ji xam na ko, fii la daan ñëw di julli si. Jàkka ji ngeen di gis moquette yi bañ koy jënd participé na wala moo ko fi indi. Kilim bii ñu def ci margo bi ñu dugal ko fi tey moo ko jënd def ko fi. Am na ku ko mën nekk ci koñ bi lànk ko def. Waaye yow kilim boo jëndal margo bi nga faatu ñu dugal la ci margo bi, kilim boobu di la upp, koo ko defal kan? Sa bopp. Ah, nga ne doo ko def ndax lan? Nitu diine yi noo man sama alal hee sëñ bi, sama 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 gi du sa sama sama gi laa ne du sa sama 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 gi du sa sama sama alal ji du sa alal de. Balaa ngaa xam ne du sa alal rek nga faatu. Ibnu Qaasim waxam jooju moo ma dugal foofu ci ñu bari dañuy làmbatu ci seen diine, wàllu àdduna duñ ci làmbatu. Te kiy làmbatu ci diine mooy ki nga xam ne nii yeewu na am jana ba war a sangu, dem dugg ci toilette bi sangoo njàmpe mag saa moom génn doxi soxlam. Xam nga kooku day làmbatu te jullit la. Waxuma sax làmbatu, mais ñenn ñi dañ koo farataalul sax nag.
Am na koo xam ne xamul luy sangu farata. Ay sangu farata yooyu moom pour moom loolu deuxième la ci moom, ndax lan? Dañ ko yaree ci environnement wu papaam dafa bëggoon doom ju tubaabe te moom tubaabe na, jeex na. Aka may reeloo ndeysaan, doom ju tubaabe, bëgg doom ju tubaabe, ciib ciib coxo coxo, ciib ciib coxo coxo. C'est-à-dire dama bëgg xale bi, xam nga, développé xelam. Léegi daal xale bi làkki tubaab, coxo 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 coxo. Bu làkkee wolof sax nga ne nga tourné ko pour nay làkk tubaab. Yow pël nga, joolaa nga, saraxule nga, manjaago nga, ah wolof nga. Sëñ bi ne sa doom daal force rek dafay coxo coxo daal. Di rouler r ndeysaan, ba nga xëy am doom ju tubaabe nag. Nga dem école, nga yóbbu sa doom école, ñuy jàngal sa doom prophète Mahomet. Mahomet, sa doom ñëw ci kër gi naan prophète Mahomet. Sama doom bu ne ma prophète ba teg ci Mahomet, su ma ko pesee du tuddeewaat yenent bi Mahomet. Te magum mukallaf ngay dégg mu naan yenent bi Mahomet. Xam nga loolu alku la. Mahomet, yow tubaab bi caricature yenent bi tuddee yenent bi Mahomet, nga dem tubaab bi jàngal la Mahomet, xam nga ne tuddul Mahomet, Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw naan Mahomet, prophète Mahomet, Mahomet. Am doom ju jullitee gën am doom ju tubaabe, ma ne la. Lu mu wax mu ne question la, baal ma ma liiree ko fii, technicien bi ma koy indil léegi. Salaam ziar, benn question pour sangu farata pour àjjuma, fas yéene si julli àjjuma, da ngay def benn benn ou da ngay def ñett ñett comme sooy jàpp pour mu yóbbaale julli bi? Sukkuran sëddiya. Sangu farata pour àjjuma, ah d'accord, ndax da ngay def benn benn. Waaw, sangu boo bëgg a jullee après, ñett ñett ngay def moo gën. Sangu boo bëgg a jullee après àjjuma, sangaay li ngay cangu turu sangu farata la, mais cangu sangu farata googu sangaayal sunna la, cangaayu àjjuma ji sunna la. Léegi nag cangaay loolu nga xam ne nii sunna la, nga koy sangu, boo yegsee ci njàpp li ñuy jàpp, ñett ñett ngay jàpp, te danga koy jéem a tàmm sax. Dañ ne la boo defee benn benn doy na booy sangu farata, waaye bépp cangaay ñett ñett moo ci gën. Léegi loolu moo lay permettre boo paree ci njàpp loolu wala cangaay loolu nga mën a dem julli ji, moo ci gën. Moo tax dañuy jàngale, dinañ ci ñëw ci Laxdari yi buñ ci tollee ci benn xadiis boo xam ne sarxakat bi mi ngi koy indi. Wudu akali salaa la wax, comme jàpp li ngay jàpp booy julli, loolu la wax, comme jàpp li ngay jàpp booy julli. Jërëjëf Modou ci mbokk moomu. Kon booy sangu cangaayal farata àjjuma, njàpp li ñett ñett ngay jàpp, ñett ñett. Ba ci cangaayal farata joo manti sangu, sangul, mais njàpp li def ko ñett ñett, dana la permettre boo paree nga dem mën a sangu ji farata. Donte benn benn bi bu fekkee cër yi set na dana doy benn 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 benn, mais li gën dafa am lu gën ak lu baax. Lii boo ko defee baax na, mais lii moo gën. Li gën nag mooy cangaay looy sangu njàpp li doon wudu akali sola, comme njàpp li ngay jàpp booy julli, loolu moo gën. Loolu question la, balaa ñu ko fàtte ñu tontu ci, waaye maa ngi tolloon rek ci doon def benn commentaire ci doom ju julliteeg ju tubaabe. Ñu ba ci xel, ñu bàyyi ci xel. Du ma dëñ di ci wax de, dama ci wax lu bari nga dimbalee ko sama bopp ak samay mbokk. Ku Yàlla bëgg a defal tawfiix nag dana la ko defal. Te alhamdulilah nag tey julli ñu bari yeewu nañu, tabaarakallah. Gis ñoo xam ne tey wax dëgg bëgg doom nag du tee ñu jël doom ji nag jàngal ko diine, yóbbu ko ca daara ja, ñu yar ko, jàngal ko diine, mu del siwaat seen loxo. Am loo xam ne jihaad la, da nga koy def ngir jihaad, xeex ak sa bakkan, xeex ak sa bakkan pour rek benn 4 ans, 5 ans, gën jaa baree bari 5 ans, sa doom jooju nga jël ko yóbbu ci bërëb ñu jàngal ko téere Yàlla bi, leeru Yàlla, barke boobu wàcc ci moom.
Nag mu war a continuer lu mu bëgg a jàngi après jàngi ko, mu am suivi ci lam jëlee ci wàllu daara ja, mu continuer di yokk ci wàllu xam-xamam diineem. Waaw, loolu jihaad la boo xam ne boo fi bàyyee ko dugg ci bàmmeel, sa doom jooju di jàng alquran di la ñaanal, laa ilaha illa, la ngay recevoir ci ay leeru Yàlla ak yiw, da nga sant Yàlla, gërëm ko, bég ci sa doom jooju nga jàngaloon alquranul karim. Loolu jar na lu ne, maa la ko wax, lu ne jar na ko ngir am doom ju man alquran. Waaw, lu ne jar na ko, loolu jihaad la. Mi ngi noonu, ñu wéyal.